Xam ni tey jii nit du lekk dul wërsëgam. Te àdduna bi day dox. Àdduna tukkeegul nag. Mi ngi suñu kanam. Demain fera jour. Je vous salue.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Kaddu yi am na solo lool. Donc ñu daal di koy taataan. Bu léegi dafa am keneen ku bëgg a sànni kaddu rek wala. Juste yow sa gis-gis si mbir mi rek, de manière très résumée, lan nga yaakaar ne moo undu lii yëpp?
Waaw, nee na nga defaraat taxawaay bi, kay mu ngi wax ak yow.
Waaw.
Ñëwul baax, ñëwul baax. Ah, micro yi di. Waaw, salaamaaleykum, maa ngi tudd Cheikh Danfakha, dëkk Parcelles Assainies unité 5. Waaw, dama doon wax ni maanaam tey li xew tey dafa am benn angle bu ma ko analyser man de manière personnelle. Mooy d'abord le contexte est inapproprié. Fi ñu ko wootee moo baaxul. Tey jii maam tey, aussi pertinent que soit la situation, li ñuy wax ni donte sax moo bu doon sax dëgg la. Ba fii ñu waxee yow dañuy jàpp la présomption d'innocence ba keroog juge bi di wax. Donte li ñuy wax dëgg la, contexte bi ñu ko wootee baaxul. Parce que nous sommes à la veille des élections.
Ah, mais nag.
Non, wait, wait, non, dañoo nekk ci moment boo xamante ni ñoom bi ñu fi ñëwee, ñetti mbir am na, mënoon nañ ko lijjanti 3 premiers mois yi ñu fi nekkoon, mën nañ ko lijjanti après législative yi. Mais moment bi ñu woote mbir, man je dis que le moment est inapproprié, le moment est inopportun. Man loolu laa jàpp. Parce que man damaa jàpp ni c'est juste pour faagaagal un adversaire de taille. Man loolu laa jàpp.
Tu seras d'accord avec moi que yàggul dara élection présidentielle yi la. Am nay opposants yoo xam ne brandir nañ seen dossier à la veille des élections. Donc nag loolu wax dëgg yàlla mënuñu ne justice dafay xaar pour élection am, loolu mënut a
Waaw, léegi man je vous repose la même question. Yow, bu fekkoon dañoo dem tout simplement dans le cadre de la reddition des comptes, tey bu ñu amee ku ñu war a njëkk laaj ci dëkk bi, kan la war a doon pour yow?
Laaj naa la ko.
Très bien. Pour yow, lan moo tax tey le choix de Lat Diop? Lan moo tax tey kii ñu njëkk woo def ko xibaar bi lu ko jotee journaliste bu doon dañ ko ñëw laaj rek mu ñibbi? Man su ma juumalee, barki démb rek wuyu ji naa police, kenn yëg ko. Sama yaay mi ma jur yëg ko. Dem naa wuyu ji, ñibbi si ndànk ci jàmm. Ma main sur le Saint Coran.
Mais nag Lat Diop dafa nekkoon di gérer des deniers publics.
Waaw, très bien. Waaw, foofu mooy wax bi. Léegi li tax tey ñu médiatiser ko, loolu moo lay wax ni donc am na lu ci ne. Am na lu ci ne. Et man je vais vous dire une chose, mais c'est purement politique. Lañ doon xeex di ko fi jëlee, loolu la ñu nekkaat di dund. Man dama jàpp ni acharnement la, man dama jàpp ni jaay doole la, man dama jàpp ni buntu xataal la. Man loolu laa jàpp man. Te situation bi nii mu doxee, man loolu laa gis man.
D'accord.
Waaw, man dama ñëw d'abord pour deux raisons. D'abord ma ñëw soutenir suma grand frère, soutenir suma leader, soutenir un homme boo xamante ni tey lu ne def na ko ci Géejawaay, jàppale na doomu Géejawaay, may doomu Géejawaay, ma bàyyi sama yitte, bàyyi lépp, ñëw ngir taxaw ko en tant que d'abord un militant.
Sa convocation.
Waaw.
Sa convocation bi la convoqué woon.
Man bi ñu may convoqué, loolu c'était dans le cadre professionnel, ba loolu beneen mbir la woon, ça n'a rien à voir avec l'aspect politique. Waaw, c'était juste pour vous dire que ni maam mënoon nañ ko bañ a médiatiser, mënoon nañ ko wax mu dem wuy ji ci jàmm, ñibbisiwaat. C'était juste pour cela, voilà.
Merci beaucoup.
D'accord, jërëjëf.
Waa kay, jërë ngeen jëf, merci.
Am na solo lool. Da ngeen amee question wala? S'il vous plaît.
Mi ngi noonu Fary, comme ni nga ko déggee rek, li nga xamante ni moom moo di intervention ay jege ñaale ba tey ki nga xamante ne moom moo di Lat Diop, daal dinañu rek addu ci li nga xamante ni moom mooy sa convocation. Ñu jàpp ne mënoon a nekk rek lu ñu def seen biir, mu doon sutura te kenn bañ cee jot, ndax rek comme mbirum deniers publics la ñu am yaakaar. Ñoom jàpp nañ ne Lat Diop taqewul, laalewul ci benn mbir boo xamante ne rek war na ko mën a tax tey ñu woo ko fii. Mais tamit moom d'accord na ci mbirum convocation bi, ndax jàpp na ne c'est dans l'ordre des choses. Voilà, moom jàpp nañu c'est dans l'ordre des choses, ndax rek bu ñu la soxloo justice dañ la war a woo ñu waxtaan ak yow. Moom rek la mu jàpp ne dañu politiser mbir mi te média waru ci woon a mën a am yoon. Mais nag ñu fàttali ko rek ne mbir yi saa su ne nii lay demee. À chaque fois convocation bu amee ci koo xamante ni leader politique la, da siy baax koo xamante ni dañ koy bàyyi xel, surtout nag ñu dénkoon ko mbirum Sénégal, dénkoon ko mbirum sport, dénkoon ko mbirum LONASE, da ciy baax ñu ñëw waxtaan, fekkee si li nga xamante ni moom moo di waxtaanam ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les enquêteurs, ñu mën a xam lan moo fi tukkee, ndax aussi ça concerne la population sénégalaise. Mënul ñàkk nag ñu daal voilà rek li nga xamante ni tey politique des investigations criminelles rek fekkee si li nga xamante ni moom moo di convocation bu Lat Diop, intervention wu say jege ñaale moom la ñu amoon léegi nii bu yàggul.
Bëri
Ñoom ñëpp ñu àddu ci lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di bile convocation. Ñu jàpp ne mënoon na ñàkk rek taskatu xibaar yi di fi ñëw. Yow Fary, jàngat bi nga am ci li ni mel, ndax jàpp naa ni ñun suñu rôle c'est juste pour mën a transmettre li nga xamante ne moom moo di les informations yu fi duusandi. Donc suñu présence mënu fee ñàkk, surtout loo xamante ni moom ci boppam il a fait la publication que ne dañ ko convoqué. Donc xam naa ne bu baax xaaroon na la présence des militants yi nga xam ne fekkoon nañ, mais aussi xaaroon la présence des médias. Si kanam tuuti son avocat wala moom en personne dina ñëw janoo ak ñun pour ñu xam d'une manière Général, lan moo waraloon tey sa convocation fi nga xamante ni moom moo di DIC?
Bon, absolument, je pense que c'est le modus operandi de bépp politicien boo xamante ni dañu koy daal di convoqué fi nga xamante ni mooy DIC, muy sûreté urbaine, muy section de recherche, parce que en général ñoom li ñu ciy bëgg rek mooy seeni nit daal di teew. Su ko defee ñu am amaana peut-être benn base politique buy nekk ak ñoom. Wax ji nag, la ma ca neex mooy moom ci boppam nangul na boppam que c'est dans l'ordre normal des choses, dans la mesure où c'est un citoyen sénégalais bu doon gérer des deniers publics, ñu daal di koy convoqué pour effectivement leeral est-ce que am na ay ingérence yoo xamante ni am na. Donc dès cet instant rek, jàpp naa ne li nga xamante ni mooy wax ji yëpp jaru ko. Maintenant nag, ka ca topp nee na moom dafa jàpp ni c'est purement politique. Loolu nag gis-gisam la, wax dëgg Yàlla dañ ko koy nangul. En tout cas di bàyyi rek la nga xamante ni mooy internautes yi daal di defal seen bopp li nga xamante ni mooy seen gis-gis, dans la mesure où ñu ngi Sénégal, dëkku démocratie la, ku nekk am nga gis-gis. Laala nag, laala, laala da ngay noppi, dégg nga, laala da ngay noppi. Donc juste pour dire que li nga xamante ni en tout cas daal wax nañ ko mbir mi, nañu jàpp ni rek man daal la ma jàpp sànq, la ma leen wax sànq mooy lenn: justice dafay def liggéeyam, dañu koy bàyyi mu def liggéeyam. Maintenant ki nga xamante ni mooy avocat bi, muy maître El Hadj Diouf, bu daal di génnee dina indi ay leeral certainement, wa ilaa moom Lat Diop ci boppam mu daal di indi ay leeral ci li nga xamante ni moo xew ci mbir mi.
Ci loolu maa ngi dégg ñu ne Lat Diop mbiram mi bokk na ci li nga xam ne moo di gestion bi mu yore woon LONASE ak itam ministère moom la tuddee ko, waaye tamit mbirum ki nga xam ne moo di Jérôme di sniper boobu, ndax jàpp nga ni moom Lat Diop am na ci lenn loo xamante ni si takk na ci mbir moomu noonu?
Mais c'est probable, dans la mesure où Jérôme Bandiaky moomu, nañu fàttaliku depuis avant Macky Sall di doon président de la République la nekkoon ci ay sécurité am, nekkoon di liggéey ak ñoom. Yàlla def ba mu demee ba nekk présidence itam, mu créé li nga xamante ni mooy agence sécurité am, ànd ak waa APR di liggéey ak ñoom. Ba tax na ministre yu bëri, DG yu bëri, moom moo leen doon fournir ay garde du corps. Donc nag ndaxam Lat Diop ci la bokk ou pas, loolu leeraguñu, mais ce qui est sûr et certain mooy mënaguñ ko ci génnee. Donc li ñuy xaar rek mooy tey jii nii li nga xamante ni mooy audition bi dina indi ay leeral ci wax joojule, ndax moom Jérôme nag am na ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne tudd nañ ko ci. Te itamit ñu ngi fàttaliku amoon na proximité boo xamante ni amoon na ko ak force de défense et de sécurité yi nga xam ne ñoo fi nekkoon du régime de Macky Sall. Donc certainement il a des secrets en lui. Donc bu fekkee ni déglu nañ ko, prolongé nañ garde à vue bi, certainement am na ay raisons yu tax. Ba tax na buñ ci déggee ku ci mel ni Lat Diop, te leer na ma ne bu ñu waxtaanee itamit ñeneen ak ñeneen dinañ ñëw wuyu si. Donc li ma wax rek, c'est dans l'ordre normal des choses. Nañu xaar maintenant effectivement ndaxam dinañ dëggal ndax daf cee bokk ou pas, ndaxam parce que ba tey jii nii ki nga xam ne mooy Jérôme Bandiaky toppee waguñ ko loo xamante ni amaana mën nañ ko incriminer. Li nga xam ne moo nekk sur la table, ce sont des suspicions yoo xamante ni teg nañ ko, wàllum passeport diplomatique, logement de fonction ak ay mbir yoo xamante ni jàpp nañu ne moom citoyen lambda waru ko am. Maintenant ndax def na ñaawteef, ndax deful ñaawteef, loolu yoon waxagu ci dara. Mais dans tous les cas, lépp loo xamante ni indi nañ ko ci leeral, dinañ fexe partager ko rek ba ñëpp daal di siy jot bu baax a baax.
Exactement, yaa ngi wax lu am solo, muy bépp xibaar boo xam ni dina bàyyi ko fii ci dikk ñeel li nga xam ne nag mooy audition wu kii di Lat Diop, nekkoon ministre des sports, waaye aussi nekkoon DG li nga xam ne nag moo di loterie nationale sénégalaise, ak lépp luñ ko mën toppee ba nu indi ko fii dina daal di leer, ndax ñu si bëri ñu ngi ñuy xamal ni convocation am laale na ci arrestation ki nga xam ne nag moo di Jérôme Bandiaky, nu gën nga xam ci Sniper. Moom aussi daanaka arrestation am def na li nga xam nag moo di tolee fii ci biir réew mi, ndax kooku je pense bien que actuellement nekkul n'importe qui fii ci biir réew mi, ndax tey ji perquisition bi nga xam def nañ ko këram fii ci centre ville ak fële ca Mbour, d'après certaines informations yi nga xam ne am nañ ko, je pense bien que kooku, comme ni gars yi di waxee, dafa nekk menace ci li nga xam nag moo di stabilité réew mi. Donc je pense bien que du ñàkk dinañ si amaat beneen rebondissement, waaye aussi kooku man jàpp naa ni nekk na benn piste boo xam ni war na ko mën a exploiter pour mën a am ay leeral ci ay dossiers. Bokk na ci li nga xam nag moo disparition wu kii di Fulbert Sambou Didier Badji, parce que ñu ngi ko siy tudd, waaye aussi ba ñuy jéem a faagaagal Dame Mbodj si corniche bi, moom aussi ñu ngi ko siy tudd. Donc tey ji yooyu gën yëpp tey ji amul benn liaison ak li nga xam nag mooy loi amnistie bu ñu fi voté woon, laale wuñu dara. Donc je pense bien que mën nañu exploiter yooyu les pistes pour rek xam François Mancabou mi nu tëjoon, nu ñuy xamal ni carrément.